Te bis dina ñëw di nga xam ne bëgguñu la.
Maa ngi koy joxe keroog si misaal si émission bi ñu naan Teranga People.
Déggoon ma ne ko bis dina ñëw.
Maa ngi naan li dal Dora misaal la si Cheikh Amar, ndax Cheikh Amar waykat daawul tëgg te wayu ko wala parrainé wu ko, daa bureau da daan fees dell.
Moom sax am na ay dossiers yoo xam ne damay bàyyi ba Tabaski gi jàll ma doog koy dossier Cheikh Amar yu bëri yoo xam ne waaw bu non dina bu Tabaski gi jàllee dinañ ci indi ay leeral, parce que fi mu doon nañoo dënmal Tabaski gi, waaye maa ngi ay bombu Cheikh Amar yoo xam ne dama koy génne tas ko ci àdduna bi incha allah, ay dossiers yu garaaw
Yu jëm ci Cheikh Amar mu Serigne Saliou.
waaw. Waaw, sama frère, bu ngeen di takk sa waay cadreur, bu ngeen di takk, takk leen jigéen ju baax, dégg ngeen? Boo leen takk, takk leen jigéen ju baax buñ tabaskee ba pare.
Lu tax délégué à chaque fois buy wax day wax di dàq ginaar di waxaale soxlam lu jaar ci digg bi?
Non, dama dana wax ne Tabaski ba pare dinaa am ay dossiers yoo xam ne dinaa ko wax ci moom, mais fi mu toll nii moom baal bañ Tabaski ba pare nag.
Baatu boobu nga wax waxalee ko jaglee ko sama cadreur yi ngeen leen kuy takk na takk jigéen ju baax.
Waaw, dama leen jàngal àdduna rek.
Est-ce que da ngay joxaale leçon boobu Dora wala bokku ci?
Non, waxuma Doro de, damaa jox ñii ne leen bu ngeen takk, takk leen jigéen ju baax rek, loolu rek laa wax de, waxuma ay Doro, waxuma kii de. Non non non, ngeen bañ naa ko ba génn nañ ci débat Doro di nekkatuñ fa. Ci Cheikh Amar laa man la am naa ay dossier Cheikh Amar yoo xam ne après Tabaski laa koy tas, te justice dina def liggéeyam ci boobaa ci dossier yooyu, waaw, incha allah.
Incha allah.
Ñaan Yàlla Doro daal suñu borom génne ko fa mu nekk, mu demaat ci njabootam, ma ngi ci réew mi, ci réew mi la dëkk. Porte yi mu war a mën a am bëri na, nañ ko defal liberté mu dem ñibbi ci ak njabootam. Ñaan nañ ko justice, nañ ko may, waaw, te xam ne ñun ñoo leen fi ba.
Mais dañoo gis kii di Ahmed Cissé, ñu gis fan yi yëpp day live di jëmale ci Dora, di wax di Dora dañ koo teg injustice, Dora li mu nekk nii.
Gis nga ñun duñu ay naafeq. Man envoyé nañ ma vidéo boobu, te ki ma ko envoyé, bi ma ko envoyé li ma ko tontu dégg na ko. Nee naa ko man du ma naafeq, du ma hypocrite, du ma am na wax bu xam ne wax naa ko quoi, bëgguma ko wax fii. Man mënuma gëm nit wax la wax ju ñaaw ju nekk, façon wax bu bon bu nekk ma wax la ko, xëy benn jour di waxaat ci yow lu baax, ay nitam jël ko di dugal estati.
Mais nee na dérangé wu na ci kàddu yooyu, ndax surtout bi ko Dora woowee, Dora bi mu nekkee France woo ko wax ko ñaari kàddu, nee na guddi googu nelaw.
Waaye non non, bàyyi leen ma waaye tamit. Waaye non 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 non, góoma loolu. Góoma loolu. Xanaa xamoon ne bu Doro génnoon ci jàmm nii sax, ma gis ko sax muy wax ci kooku lu rafet, man ma bàyyi Doro, ma xam ne gëmul dara.
Nga bàyyi Dora Gueye.
Barke leeroo Alxuraan, ma xam ne gëmul dara. Sëñ bi, nit day gëm boppam. Man nit du ma wax lu ñaaw ba pare. Tey sénégalais yi à 100% buñ jëlee kàddu yu ñaaw jëmale ko ci Doro, ci jëmmam jooju la jóge. Waaw, kooku wëlbati ko di wax ci man lu baax, samay mbokk jël ko di dugal estati, wala man sama bopp may génn di wax ci moom lu rafet.
Mais kàddu yooyu dafa am ku ko nettali.
Non, xam nga man délégué boog du ma naar feex daal. Man du ma naar feex. Mënumaa wax nit mënul toog fii wax ma wax ju ñaaw ju ne jëmale ko ci samay soxna, jëmale ko ci nàngam, ba ci sa xarit bi ngay nekkal mu jël ko wax ko. Xëy benn jour rek wax ci man lu rafet, samay xarit jël di dugg estati wala ñu koy envoyé wala nangam naan dafa loolu mooy lan? Loolu mooy lan sëñ bi?
D'accord, jàpp nga ni daal la mu wax, la mu njëkk a wax moo yàq lépp.
Bi kooku sax yitteelu ma. Non, mënul wax lu yàq ci réew mi. Dama ne tey jii yow bu ma yëkkatoon ay kàddu yu ñaaw teg ko sa der bii, su ma la rombee nuyu la war nga maa mbéj, wala bu ma defaatee vidéo di wax ci yow lu rafet war nga maa seexlu. Waaw, foofu laay waxee. Waxuma ay waxam, ay waxam mënuñoo yokk, mënuñoo wàññi, ndax amul lu muy dogal ci réew mi. Waxam mënul da apporter dara réew mi. Lu muy lu mu lan la ñuy yokk?
Mais est-ce que tamit délégué du ñu xool source bi fi muy jógee, ñi koy informer ñu ngi ci biir réew mi, ndax moom mi ngi extérieur, mi ngi États-Unis nekk fi.
Waaw, loolu waaye ñoom waaw déggoo ma de, li muy wax yëpp nag, gis nga nit ñi nekkul fii ci réew mi, nekk ci réew ma di wax, lépp lu ñu wax ay fen la, lépp lu ñu wax du dëgg. Pour te dire nga xam loolu, lépp lu ñu wax du dëgg. Yéen waru leen sax gëm ñooñu, waru leen sax focus si ñooñu. Waaye ñi koy dem di yónnee xanaa amuñu fit, duñ génn waxal seen bopp, wala ñu def vidéo defal ko seen bopp. Moo gën ñu yónnee ku nekkul ci réew mi, koo xam ne àdduna du yàgg ba mu teg fii tànkam bii mënut a nekk. Waaw, kon kay yéen bu leen ci focus sax di yàq seen temps, waaw.
Ñu gis problème bi mu amee dañ cee tudd, ñu ne tudd nañ ci ab promoteur, tudd nañ ci ab homme d'affaires, tudd nañ ci Wally Ballago Seck de dañ koo convoqué.
Waaw, yooyu yëpp ay fen la. Non, yooyu yëpp ay
Ñu gis Aziz Ndiaye génn na def vidéo daal di weddi li ni mel.
waaw, noonu yooyu yëpp ay cinéma rek. Ñi koy wax dañuy xumbal rek, xam naa dañu bëgg seen vie dem wala dara rek, mais loolu amul. Xam nga tey mënumaa nekk enquêteur yor benn dossier boo xam ne dafa sensible, te ki ma ko yor kilifa la, dafa siiw, ah Muy dossier ay milliards, ma enquête ko ba def enquête bi ba tëj dossier bi, génne la ci dossier bi ci mbedd mi, enquêteur bu ko def ñu summi la. Am déet? Yow xanaa sax ku tekkiwul dara, maanaam koo xam ne sax tekkiwul dara ci réew mi, siiwul, deful dara, boo ko jàppee di ko enquête sax, ab dossier mu waroo ko génne. Am déet? Pour te dire, enquête bu xasee ba nekk ci loxo yoon, bañ convoqué la pour di la enquête, boo liiree yow, boo waxee li ngay wax bañ bind ko ba tàppe ko ba tiire ko ba nga signé, ba avant ngay signé bañ liir loolu la ba nga xam ne lii yaa ko wax PV ba nga signé, noppee nga ko xool li des ak dund. Kenn moo koy tegaat bët, mooy greffier ji ko ñoo koy teg bët, mooy procureur bi nga xam ne moom mooy gis sa PV. At justice yi la war a àtte bu ñu la war a àtte at say avocat. Waa léegi kon loolu ko.
Kon maanaam 300 millions yi ñuy wax Wally Ballago Seck teg na ko sax pour loolu noonu, kon du dëgg.
Non, Wally déggoo, Wally moom bu fekkoon ne dañ ni Doro bu ñu joxee 1 milliard nii mu génn ñibbi, Wally jaral na ko jaay këram dem dëkk ci baraak Doro génn, wala mu tayle këram 1 milliard dem dëkk ci baraak Doro génn. Foofu la toll moom at boobu Doro. Kon ay joxe na 300 millions, joxe na yooyu noonu, yooyu waxi booy yi la rek. Wally la déggoo li ma wax, Wally mooy Doro, Doro mooy Wally.
Ñu gis ñu ngi jub Tabaski, presque 2 jours moo ci des. Ñu gis Doro ñam daan jàppale, am na ñu bëri si ñoo xamante ne dañ daan ran këram, ñii moo leen daan jox Tabaski. Tey jii nii jàpp nga di famille yooyu ñan ñoo leen war a dimbali ci social?
Tey ñooñu ñëpp laa wax, ñi Doro daan dimbali, muy handicapé yi, muy ñëpp, bu ñu groupe woon def benn say woo média bi ñu ñëw ñu jël leen, seen wax jooju rek mën naa génne Doro. Waxu nit laa la wax de. Ñi Doro defal ñëpp, muy handicapé yi ak ñeneen, bu ñu defoon groupe woo média bi ñu ñëw ñu jël leen, moom laa wax, ñu woo média yi ñu ñëw ñu jël leen, ñu ñaan ndimbal ci justice bi, ñu may ko liberté provisoire, Doro heure bi ma ngi këram. Foofu rek doy na, loolu rek doy na.
Mais jàppoo ni Doro bu génnee ci nattu yi ko suñu borom teg, est-ce que bu génnee jàpp nga liñ naan dina ragal dootu defati social wala day delluwaat ci social?
Non, bu génnee moom suñu borom day yëkkati darajaam, beneen Doro ngeen di gisaat, mais pas Doro bi weesu. Déggoo man la, bu génnee suñu borom day yëkkati darajaam, te nit nag bu Yàlla yëkkatee sa daraja, lu baax loolu daan def da nga koy yokk, doo ko wàññi. Doro mi bu génnee beneen Doro ngeen di gis, di ngeen ko dégg ci yeneen façon déggin. Suñu borom dina yëkkati darajaam te dina raw ay maasam, te di ngeen dégg beneen façon Doro. Loolu koy maa la ko bi wax fii, te bu génnee boo gis loolu nga ñëw ma Yàlla beneen émission ñu leeral ci, ma wax la loolu fan laa ko jëlee ak lu tax ma wax. Waaw, Yàlla day teg nat nit natt ñu defee ne daa bon wala nangam. Misaal la, xam nga li def ci xelu Doro ba xelam nekkul ci bor boobu tax gisee wutat waaye ñuy def ay nang-nang. Yàlla moo ne kii dama koy teg nattu te ci lii laa ko mën a tegee nattu. Maanaam nit da ngay am ay xarit yoo xam ne dañuy bon, da ngay am ay àndandoo yoo xam ne da ngay bon, waaye mënoo leen a effacer. Ci lan nga leen mën a effacer? Yàlla teg la nattu ko sa nga dugg ci, mu raxas la, wan ñi la bëgg te Yàlla tax, wan ñi la bañ. Tele la, maanaam tele lay doon ci yow soo nekkee ci kaso bi. Man dal na ma, man sama kër boo daa ñëw fii, nit ñi nii lañuy toogee fii toog di waxtaan, sama xarit yëpp fees dell, añ bi yàq, ñu teg bool bi ci digg bi, gaa yi bañ. Mais ba ma duggee kaso en.